Ñu dooree ko ak deuxième trimestre bi nga xam ni état bu Sénégal def na ko, rawatina ministre bi ñu dénk finance muy Cheikh Diba Assane. Daal wax nañu dépense yeeg budget beeg lu ci nekk ak fañ ko def ak yépp, Cheikh dikk na ca. Muy loo xam ni weer wu nekk Assane Mesere mel ni rek dafa dem fayee ko, bi mu fayee ko mu ni man kat lii laa am, lii daal laay dugal ci sama njaboot. Ba mu ko ca defee ba pare daal, ñeneen waa koñ ba génne ko Assane Mesere mii kat la mu fayee ko woon lekk njabootam gi lekkaat nañ ko. Loolu yi daal la yenn média yi def. Mel ni daal nee nañ budget bi la muy bari bari, la muy am am solo lépp nguur gi lekkaat na ko.
Waaw, am na solo soxna bu gouvernement bu Sénégal bii nga xamante ni moo fi nekk tey doxal. Li muy doxal it, wax dëgg Yàlla, nga ànd si ak nga ñàkk si ànd, mi ngi leer ci yow. Dem ba àgg si wàllum budget wala boog wàllum xaalis wala wàllum sunu nekkin ak lu mën a xew, mi ngi leer si yow. Loolu nag kilifa gi nga xamante ni yore na ko di Cheikh Diba ak kilifa yi nga xamante ni ñooy ay kilifaam, xamal ko ne ko lii kat lañ bëgg muy leer, tey ni nga ko bëggee mi ngi koy defee noonu ndax mi ngi leer ci sunu bopp.
Effectivement.
Man nag xam ma ba xam daana am wala daawut am, waaye man mi ngi doog di leer ci sama bopp.
Daana am mais daawuñ ko médiatiser.
Waaw, kon daawuñu ko médiatiser, maanaam nañ ko bëggee woon nag noonu la doon demee. Mais comme que ñii nag nii lañ ko bëggee, mooy fu ñu toll askan wi ñu jiital nañuy xam ci li ñu nekk. Yaakaar naa ni loo nii la am réew war di doxee. Ndax kat jiital ay nit, ay nit far la ngay liggéey, te li ngay liggéey xamuñu ci dara, te ñoom ngay liggéeyal. Ba pare nga leen di laaj, te li nga leen di laaj xamoo fu ñu koy def. Loolu bokkut ci li doxalum réew.
Waaye
Waaye nii ñu ko defee nii, di laaj nit ñi li ñu am, te di ko dugal fi ñu xam. Tey lépp luy dugg ci réew mi ñuy wax ni muy demee ak lañ say def, ñun ñëpp ñu di ci teg suñu bët. Yaakaar naa ni kooku néewub xalaat wala néewub gis-gis wala ak mbon wërta mën a taxaw, mun wërta mën a tax nga taxaw di diŋat naan ñii kat lu ñu am lekk ko.
Waaw.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Lu ñu am lekk ko. Xam nga ni tey jii bu fekkee ni gouvernement bu Sénégal ñëw jël nañ suñu ay recette, maam ñu fay lemp, ñu fay li ñu dajale ko ba mu bari, ñoom ñu lekk ko, boo liggéey bu ñu laajee duñ ñu jox.
Waaw.
Ñoom jamono yee ñu waroon a bind mooy jamono yi ñu daan laaj, nga seen ñu ni gaa yaa ngi fayee ko patente, ñi ñu tëj seen place.
Waaw, dëgg la.
Jàpp seen bopp.
Effectivement.
Wala ñu ni kii fayee ko juutee ngi ñëw, nit ñi lànk ni joxoon naa 100 francs démb, tey du ma la jox 100 francs. Xeexoo bu mel ne tulleeg maale, mais bii nit ñi profité di fay ndax xam nañ fi ñu koy def. Kon ñi journal yi nga xamante ni ñi ngi bind, bu fekkee ni seen xel mañ yoroon di ci xalaat, xel ma da leen a réer, wala maanaam seenu bañ réew mi dafa yegg si seen kaw wala leneen ak leneen, nañ xoolaat ñu teg seen tànk. Mais daal lu leere nii man mosuma koo gis.
Te pourtant détails yëpp def nañ ko, maanaam moom def na ko, lu ci nekk dépensé fu mu dugg ak liñ ak budget bi lépp.
Waaw, mais fi mu ne nii.
Mais journal yi xanaa dañ dul gëstu.
Waaw, xam nga nit it soxna bu fekkee def na dara nga koy wax neel. Lii kat la expliqué, nee na def nañ lii si mbay mi, def nañ lii si sàmm gi, def nañ lii lépp, Cheikh Diba wax na ko. Waaye nag Cheikh Diba li mu wax si mbay mi moom, li mu wax ne moo fa dem demu fa, nga démentir lépp.
Waaw, duñ ko Déedéet, duñ ko def.
jox ñu. Waaye nga taxaw ni li mu fi wax lii lépp daal saa ñoo ko lekk rek. Jeex na, li yombut.
Ok, dëgg de.
Kon nag il faut que bàcc bàccal tàmbali di am.
Bàcc bàccal mooy?
Si ñuy jiite journal yi.
Non, jaru ko.
Wër na Yàlla, il faut ñu leen di bàcc bàccal.
Ñu leen di bàcc bàccal.
Boo déggoo ñu ne duma nañ si kenn, duma yu metti.
Non, jaru ko.
Du bindate nañ xool li ñuy bind, duma dong lañ leen mën a.
Jaru ko. Jaru ko.
Jaru ko.
Déedéet, lañ daan mos mu dakk. Looloo gën a métti duma.
Waaw, joxe hélas kon.
Waaw, am na ci ñoo xam ne xëy na yañ daan kii bu dakkee. Waaw, jaru ko, jarul duma. Am na lu leen di duma tax mënuñ ci dara.
Kon baax na.
Te bu dee information la ñuy wër sax, kii ñuy bindal toog na ni ñii li ñuy jub jub jub, du ma nangu ñu gën maa jub. Pourtant loolu faale wuñ ko de.
Loolu lépp seen yoon nekku si. Ñoom kay li seen yoon nekk mooy lii mu wax, nee nañ ko loolu nga wax lépp ñëw na, waaye yéen a ko lekk.
Ak a jox bon. Alaaji, deuxième trimestre bi génn na, muy chaque 3 weer yu nekk dana am bu génn. Te noonu la fi daan demee ci nguur yëpp, waaye nag Assane a nga koy wax léegi, daana am. Waaye daawul mel nii moom. Comme niñ koy médiatiser wala ñoom mu génn journal yi di ca commentaire ba ciy commentaire loo xam ne sax nekkul li am. Waaye.
Waaw, tout d'abord di féliciter nguur gi ci ni nga xamante ne bi noonu la ñu taxawee ngir yoree ko réew mi, ngir li nga xamante ni bi ñi leen fal ñu leen di wax fu yëf yi toll saa su ne, bañ leen cee làq dara, muy transparence. Bu ko defee ñooñu it seen xel di mën a dal ci gis ni kat Ñi nga xam ne ñoom la ñu tànnoon jiital leen, teg leen ci bopp réew mi, lañ waxante woon ak ñoom ña nga ca. Loolu di lu am solo. Leneen li ci ne muy commentaire bi nga xamante ni moom la Assane wax sànq ne moom la gars yi wax ne lekk nañ ko.
Waaw.
Waaw, lekk nañ ko, alhamdulilah.
Lekk nañ.
Waaw.
Lekk nañ
Xam nga, waaw, parce que bu fekkonte ni bi nguur gi du jàmbaar sax, lu ñuy lekk moo fi dut am.
Ah.
Ba ñuy far di lekk.
Duñ fi fekk.
Comme que ñi ngi lekk rek, alhamdulilah. Parce que bu fekkonte ni bi ñàkk nañoo doon jàmbaar.
Raw dañ koy rawale.
Lenn li dañ koy rawale, leneen li ñu fayee ko ba, waaye ginnaaw ñi ngi koy lekk.
Waaw, alhamdulilah.
Nañ sant Yàlla. Parce que ñi fi nekkoon, wax dëgg fa Yàlla, dañ ko daan rawale. Waaye léegi ginnaaw sénégalais yi moom ñu ngi koy gis ba di ko lekk rek, wala ñu koy lekk, alhamdulilah. Xam nga sooy bu.
Lekk gi kat mënuñu laa di.
Non, xam nga loolu mooy saboté. Xam nga journal warta saboté. Su fekkente ni bi dañ la wax ne la diggante nii ba nii, lii a dugg ci réew mi, lii a def lii. Def nañ ci lii lii, def nañ ci lii lii, def nañ ci lii lii. Loolu yëpp nga ignoré ko. Bëgg a taxaw ne lekk nañ ko.
Waaw.
Loolu du journalisme. Loolu du joxe xibaar.
Dëgg la de.
Parce que yow da ngaa ñëw di joxe xibaar. Ñu ne la rapport baa ngi nii. Nga ne lekk nañ ko. Loolu du xibaar.
Déedéet.
Parce que rapport bi dañ la wax, dañ la détaillé yëf yi. Lu ne ana fan la jëm. Li ci war a jëm fii jëm fii, li ci war a jëm fii jëm fii, li ci war a jëm fii jëm fii. Journaliste bu honnête, da nga war a bind loolu. Bind liñ la wax, parce que yow dañ laa jox pour nga lantinoor nga.
Jàllale.
Laajuñ la sa xalaat ci lii.
Yow da ngay jàllale rek.
Yaa ngi dégg, journaliste bi laajuñu ko ci lii xalaatam, dañ ne ko rapport baa ngi nii. Ñu ne rapport bi lan la bind? Ñu ne bind na ni kat lii mi ngi jëm fii, lii mi ngi jëm fii, lii mi ngi jëm fii. Loolu yëpp boo ko totalisé mu nekk nangam. Yaa ngi dégg. Léegi nag keneen ku war a toog fële nag moom di critiquer, di wax opinion, warta bokk ak journaliste bi jàllale xibaar. Soit journaliste bi moo maanduwut ki bind, wa ilaa ki revue de presse moo maanduwut.
Waaw, dégg naa la.
Moo ci dugal ay mbiri boppam.
Ki bind daal xibaar bi la war a bind.
Ndax bu fekk ah Su fekkee loolu commentaire la moom, loolu moom.
Lekk nañ, lekk nañ.
Waaw, lekk nañ ko.
Journal bu bind lekk nañ ko moom.
Waaw.
Kooku génn nga ci cadre jàllale, maanaam lii jàllale da nga ne Da nga ne waa lu xew ci kër gi bëgg nañu koo xam.
Moom suñu journal bi la tudd ni.
Ñu génn ne la kër gi de lii ak lii moo ci xew, lii ak lii moo am fii, lii ak lii moom lañ def fii, lii ak lii moom lañ def fii. Yow nga nekk journaliste pour jàllale xibaar. Ab lantinoor nga buy jàllale xibaar, nee nga lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii, lii jaar na fii, lii def na fii, lii def na fii. Léegi nag man bu ma nee bon, ah waaw, ñu ne ma waaw, léegi man kii rapport bi lu ma daanaka lekk nañ ko rek.
Waaw, lekk nañ ko moom, Cheikh Diba waxu ko.
Loolu xam nga loolu méngoo wut ak.
Waaw.
Méngoo wut ak joxe xibaar quoi.
Cheikh moom Cheikh moom waxul lekk nañ ko.
Xam nga Soit nañu tegu ci yoon. Nañ tegu ci yoon. Xam nga journaliste boo bëggee tamit ñu respecté la, jox la gëdd. Maanaam da ngay respecté sa bopp d'abord. Xam nga la mooy respecté sa bopp? Di wax nit ñi dëgg, li nga gis nga yem ci.
Ok, waaw, ni si régime bi ni leen journaliste signé fang, loolu jaaxalu la?
Waaw, mais c'est que
Par rapport ak régime bi fi jaaroon.
Mohamed Ndiaye, journal bi mu tudd moog régime bi ànd de.
Waaw, mais
Bi mu wax ni moo wax ni lekk nañ ko, moog régime bi ànd de.
Nu mu ànd ak régime bi?
Bi mu wax ni moo wax ni lekk nañ.
Man la APS APS la.
Non.
APS.
Non, journal suñu journal bi la ñun. Mohamed Ndiaye moo ko tudd nii, moo wax ni lekk nañ ko, suñu journal bi la tudd. Nee na moo ko wax, suñu journal bi ñun.
Suñu journal
Seen journal ban?
Loolu kay ma jaaxal ñun suñu journal ban?
Bii ban?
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 Ah déet, xam nga du wax lu leer.
Mënut a wax kay.
Bu ko yeggalil wax.
Buñ la leeralal say wax.
Kay du leeral sa yoon.
Ah, Mohamed Ndiaye suñu journal bi la wax moom. Yoon nag jaral na ñu xooli journal ba teg ko nii, bu dee waxu ko ñoo am Mohamed Ndiaye bu yàqati suñuy wax, suñu journal bu yàqati ay waxam, kooku muudu waroon nañu koo xoolal tegal ñu ko fii ba xam ndax journal boobu lu tudd.
Waaw, mais yow leer nan la moom Cheikh Diba bi mu paree néewul lekk nañ ko nag.
Waxu ko, waaw. Moo tax journal bi bind loolu, suñu journal
En tout cas daal.
Léegi nag moo tax ma ne siñ fang gi lu ko waral?
Waaw, siñ fang gi nag li ko waral lenn rek la. Jàpp nañ ni bu ñu taxawee fii ñu taxaw, nguur gi dina mujj sedde fekki leen.
Ah, daw.
Waaw, non, fekk si leen.
Waaw, xam naa, waaw, maanaam daw affaire yi dem fekk leen.
Waaw, fekk si leen ci li ñu bëgg. Maanaam pression bii ñuy teg.
Mais garaaw gudde.
Nguur gu mës a ñëw teg nañ la ko.
Way.
Maanaam dañ lay teg pression, di la waxal loo waxut, di la sosal, Di la defal nii. Léegi nag bés boo séddee nag ñëw fekk si leen ci li ngeen bëgg nag, léegi nag dellu nga ci rythme système bi. Donc moo tax nguur gi li nga xamante ne bii mooy force am mooy xam na li ko fal, xam na ni journal yi faluñu ko, xam na ni askan wi ko fal ñi ngi koy déglu, askan wi nga ko fal ñi ngi ci ginnaawam, askan woowu dong lay taxaw pour leeralal leen li journal yi wax. Bañ koy wax askan wi fekk na ñoom xam nañ yëf yi ba pare. Ñoom journal yi xamuñ ni laataan ñuy bind rapport bi wër na internet bi, sénégalais yi partage nañ ko, dugal ko ci groupe WhatsApp yi. Am na ñuy nekk ci groupe WhatsApp yi di def liggéey bu am solo. Gis nga lu ñëw ñoo koy faram fàcce leeral ko waa groupe ba ñëpp comprendre ñu ne rapport bi lii la wax.
Léegi yëg nga ni sax Yëg nga ni sax internet bi ñooy corriger presse bi léegi.
Faram fàcce ko. Ah, donc nañ xam ni li ñuy bind laataan ñu koy bind. Te maire yaa ngi ci groupe WhatsApp yi, ñëpp a ngi ci groupe WhatsApp yi. Groupe WhatsApp mbokk yeeg yëpp. Dañu Kii lu yëf yi kii.
Ñëpp la ko gaa yi dugal.
Donc yooyu mi ngi leeral lu kii, maanaam tey li nga xamante ni bi moom lañ daan amee. Ñuy wax presse quatrième pouvoir. Pouvoir boobu nag boo sàgganut presse classique yi dinañ ko ñàkk.
Non, kon yaa ngi ci boo sàgganul.
Waaw.
Toxu na bu yàgg nga naan la.
fa la Jëm de, waaw. Non, nañ leen téye ci boo sàgganul rek, parce que boo deful ndànk dañuy ñàkk seen kii, maanaam dañuy dem ba ñi nga xamante ni bi tey ñoo le ay ñoo xam ne jànguñu fenn journalisme, defuñu ko fenn, ñoom la gars yi gën a am crédibilité di leen bàyyi xel que ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko jàng ji
Ousmane Ndiaye mais si groupe WhatsApp ba kay, Ousmane Ndiaye mais si groupe WhatsApp.
Waaw.
Daanaka bu ko génnee ba pare ñoom si lañ koy génne, te ne ko Ousmane di waxee muy gën a leer te dëgg lay doon.
Voilà.
Te ñoom dañuy ñëw waxal ko ne ko Ousmane waxee te du doonaat dëgg. Man loolu jaaxal na ma, te même wax bi lay doon texte.
Voilà.
Gis naa
Waaw, léegi nag bu fekkee ne Assane jaar na dégg na Ousmane ba pare, nga ñëw yow di ko bëgg koo manipuler, da ngay nelaw.
Ah.
Donc loolu la.
Wax nga dëgg de.
Nañ delloo si seen xel waay.
Wallaay. Keroog gis naa ci journal boo xam ni bi muy wax ci inondation bi, mi ngi génne photo boo xam ne dama la bëgg a jox date bi. Dafa dem jëli ji photo le 26 huitième mois 2021 la dem jëli ji inondation 2021.
21.
Waaw, def ko ci mooy journal boobu ngay wax, def ko ci kii bi pour wane ni daal ni Dakar dafa malheureux. Waaw, dafa Dakar moom tey dafa xëy rek malheureux moom, c'est-à-dire yooyu.
Amoo inondation yi.
Waaw, loolu doy na waar de. Photo 2021, nit ñi yenu ay valise dugg ci ndox mi, nga génne ji ko.
Amoo élément bi wala élément inondation wala doo ci wax?
Non, da nga ci am loo ci bëgg a wax. Non, in ñëwut de.
Ñëw ñëw na kay.
Da nga ci bëgg ah.
Ñëw na kay voilà.
Non, ñëwut, ñëwul, non, ñëwul. Yow li ma sàpp dégg ko.
Ah, dégguma la de, waaw.
Ñëwul, dafa am loo ci bëgg a wax.
Ah déet, loolu kay moom.
Daal boo fekkee ne loolu la kay.
Mosal rek.
Waa déglu dee rek ba sol jox ko.
Waaw, nee na joxoon na ko Cheikh Tidiane Dièye, mais waaw, kon après dinañ ko mujjee dégg.
Incha Allah.
Waaw, kon ñu ngi ciy ñëw léegi incha allahu rabbi ci Cheikh Tidiane Dièye boobule. Kon mbokk yi.